Asalaamaaleykum mbokki internautes yi seetaan Thiès 24, ñu dikk ak yéen ci chiffres yi nga xam ne ministère de la Santé jébbal na ko askan wi tey, yemook dimanche 1er août 2021, mu ñeel situation mbas mi fii ci Sénégal. Ci 3543 test yi nga xam ne def nañ ko, 712 ñoo ci positif, maanaam 712. Ci positif yooyu am na ci 88 cas contact, maanaam ñoo xam ni dañoo lëkkaloo woon ak dañoo laalante woon ak ku yor ba doomu jàngoro ji. Am ci 624 cas yoo xam ni ci transmission communautaire bi la jógee, maanaam wàllante bi, ñoo xam ni dañ leen ko wàll te xamuñu ko leen ko wàll. Ci biir 624 cas communautaire yooyu, région de Dakar am na ci 307. 307 yi nii la tëddee: département de Dakar 170, département de Rufisque 78, département de Pikine 40, département de Kër Massar 13, département de Guédiawaye 6. Yeneen région Sénégal yi nag, seen mboole seen dem na ci 317 cas yoo xam ne nii la tëdde: Touba am na ci 52, Saint-Louis am na ci 26, Ziguinchor 24, Mbour 22, Thiès 21, Kaolack 17, Koki, Popenguine ak Pout fu ci ne 10 cas ak juróom nemmeeku nañ ko fa, Tivaouane 10 cas ak benn, Bignona 9, Kaffrine ak Sokone fu ne 8, Diourbel, Kolda, Mbacké, Richard Toll fu ne 5, Darou Mousty, Diouloulou, Fatick, Maka Koulibantang ak Mboro foofu fu ne ñeenti cas lañ fa nemmeeku, Bambey, Daara, Jaxaw, Matam, Passy, Pire fu ne ñetti cas, Dagana, Diofior, Nioro, Pété ak Ciloñ fu ne ñaar, Linguère am na benn, Oussouye am benn, Saraya am benn. 44 443 ci ñi nga xam ni dañ leen doon faj, nemmeeku nañ ni yoratuñu doomi jàngoro ji, kon nag wér nañu ba dinañu génn. 76 cas grave ñu nga Sowétas, ñu nga réanimation. Niki démb nag, yemook ajjuma di 31 ci mois de juillet 2021, 14 nit ñàkk nañ seen bakkan loo xam ni ci jàngoro ji la tukkee. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, ñu leen di ñaaxaat encore ñu dem ñàkku ji, ñàkku, sol masque yi, di raxasoo saabu, farataal raxasoog saabu wala di laal gel hydroalcoolique, bàyyi dendandoo bi, limiter déplacement yi, bàyyi rassemblement yi. Kon nag ñuy ñaan Yàlla rek mu jële fi mbas mi ci nu mu gën a gaawee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.